Jërë ngeen jëf mbokk internet Thiaroye Yeumbeul TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar comme ni ñu koy defee saa su ne. Seen télé Thiaroye Yeumbeul TV di seen askan bi wàcc sur le terrain tey comme ni ñu koy defee saa su ne, def déplacement bu rëy. Mais balaa boobu dañ leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di leen balaax, di leen balaax si julli bi ñu jóge. Di wax tamit alhamdulilah, ñaan yi dal na bu baax ndax léegi tane na, alhamdulilah. Léegi tey nag ñu ngi wàcc sur le terrain, ñëw seet si suñu benn grand boo xam ne fii ak at ñu ngi koy wër, mënuñu koo gis. Te nag dañoo ñëw yoxosu ñëw këram, fekk ko muy seet si, ñu fexe ba yeew ko. Instant yi mu ngi nekk en préparation. Donc li ñuy def nag mooy dañuy ñëw si kanam tuuti wala leen grand bi, fas yéene toog ak moom, waxtaan ak moom. J'espère que grand bi kenn du ko présenté si Thiaroye Yeumbeul TV ndax mos na fee jaar. Comme ba gars yi nañ dem xool kan la. Voilà, j'espère que internet Thiaroye Yeumbeul TV kenn du leen présenté ki nga xam ne moom mooy grand, suñu grand bi di grand Momo, nekk un promoteur culturel, nekk en même temps benn manager. Donc tey ñu ñëw seet si la di waxtaan si li nga xam ne moom mooy actualité. Bu ñu ne actualité, gis nañ ci li nga xam ne moom mooy semaine internationale de management mi nga xam ne xewam na fi. Depuis boobu léegi ñu ngi jàppale si kër, saa yu ñëwee dañuy naan nekkoo fi, si lañ doog a xam ne maanaam yaa ngi nekkoon en activité si semaine internationale boobu. Léegi nag loolu tey moo ñu taxam déplacé pour ñëw seet si la, waxtaan ak yow si li nga xam ne jotam na fi xew muy semaine internationale boobu noonu. Tey seen concept boobu noonu lan la woon exactement?
Waaw, Mister Niang, yéen moom waa Thiaroye Yeumbeul TV, xam naa dama leen di sànni xeer quoi, parce que yaakaar naa yow invité woon naa leen pour ngeen mën a ñëw au moins couvrir événement bi quoi. Mais xam naa par la suite ak xat-xat yi moo tax, mais je vous comprends. Waaw, question boobu am na solo trop. Ah, vraiment damay am mbégte aussi ak contentement pour tontu ci, parce que semaine boobu nga gis muy semaine internationale du management artistique et culturel bi nga xamante ni association bu mag boobu di AMA, muy association des managers et agents d'artistes du Sénégal, ñoo ko organisé woon. Xam nga, vraiment nekkoon na semaine boo xamante ni vraiment c'était très riche. Xam nga, en panel échange ak suñuy collègues managers yoo xamante ni ay managers international la ñu jógee fu nekk partout dans le monde. Xam nga, ñu si doon vraiment waxtaanee sunu machine bi nga xamante ni moo di la musique ak culture. Vraiment mu ñu maa ngi félicité bu baax a baax le président, muy le président Moustapha Ndiaye ak bureau bi yëpp quoi. Aussi ma leen di encourager, di leen wax ni vraiment affaire yi peut-être metti na wala boog metti woon na, mais gis nañ courage ak volonté bi nga xamante ni, engagement bi nga xamante ni bureau bi amoon na ko pour uniquement réussir semaine boobu quoi. Voilà.
Léegi maanaam concept semaine bi moom lan la woon exactement?
Bon, c'était seulement benn semaine, 3 jours la woon ah. 3 jours d'échange entre managers ah, ñu xool naka la ñu mën a évoluer sunu milieu bi nga xamante ni moo di, xam nga, milieu management bi, parce que aussi dañoo bëgg képp koo xamante ni manager nga ñu formaliser ko quoi, ñu formaliser ko, manager bi mën a am benn statut. Xam nga, parce que management métier la comme métier yëpp, comme Omar ni mu nekkee caméraman, yow nga nekk benn animateur, kii nekk benn pharmacien. Xam nga, management métier la comme yëpp. Voilà, ñun mënuñu nangu comme benn Omar Bass bu ne caméraman la, voilà, ñu nangu ko ni kat Omar il est caméraman. Voilà, Momo bu ne kat man manager la, ñu ne manager management ngay def ak lan? Tu vois, donc loolu taxoon ñu bëggoon a ak suñu association boobu, xam nga, formaliser affaire bi, teg ko mu jël forme ba képp ko xamante ne manager nga, affaire bi mën a jël forme. Loolu waraloon ñu organiser boobu semaine internationale du management, invité ci suñuy collègues manager yu jógee bitim réew. Vraiment c'était très riche, c'était très riche. Waaw, lépp rek pour ñu bëgg Sénégal ñu mën a jox gëdd li nga xamante ni mooy di management. Waaw, parce que xam nga rek à l'époque wala au temps, xam nga, ñun ñëpp on a été formé dans la rue. Waaw, da ngay am sa benn xarit bu def musique, mu xool ni kat yow am nga ci tudd benn notion, mu ne la: "Booy, kaay nga manager ma." Léegi nag ngay dem ba ci biir artiste bi, li mu gën a évoluer, yow boo moytuwul, xam nga, doo mag ak moom. Ndax moom day gën a bëgg a évoluer, yow nag peut-être say compétence wala sa xam-xam dafa am fu muy yem. Soo moytuwul rek yow da ngay toog xaar après keneen koo xamante ni au moins moo la ëpp expérience, ëpp lay capacité, ëpp le carnet, moom moo koy eggale quoi. Léegi du coup ñu ne pourquoi pas ñu formaliser mbir mi, xam nga, pour au moins ñu gën a yokk expérience bi, parce que chaque instant booy muy jeune artiste wala jeune talent bi yi nekk ci banlieue bi, Ku ci débuté carrière am wala ku ci teg événement dina ñëw au moins solliciter la. Xam nga, sa expérience, xam nga, wala xalaat boo koy dolli ak yeneen ak yeneen. Ñu ne donc pourquoi pas ñu génn gën a mën a yokk xam-xam bi pour uniquement servir suñu dëkk, servir suñu localité, jariñ aussi suñu yàq yu nekk si milieu bi.
Macha Allah, jërëjëf grand, da nga wax lu am solo. Tey bu ñu xoolee tey, bëri na ay jeunes yoo xam ne bëgg nañ doon ay manager. Tey ñu gis dans le milieu, mun nañ ne tey ñaari porte la. Parce que y a des écoles yoo xam ne tey ñu ngi formé. Mais am na si ñoo xam ne tey sur le terrain lañ nekk tey di ko defee ay kii ba far nag ñu ñëw doon ab manager. Tey pas mal de temps rek am na boo yoo xam ne ñëw nañ di ma demander des renseignements pour nekk tey comment faire pour être un manager. Tey yow lan ngay wax boo yi nga xam ne tey ñu ngi toog wala ñu ngi ko bëgg a doon?
Waaw, question boobu am na solo. Ah, vraiment affaire yi moom, comme li ma la wax léegi rek, déjà dañoo am benn association bu tudd AMA. AMA dafa regroupé képp kuy manager ci Sénégal, muy manager Youssou Ndour ba ci manager ki gën a ndaw, gars yëpp ñu ngi foofu. Xam nga, ay maestro yoo xamante ni vraiment def nañu, ñii def nañu plus de 20 ans de carrière wala 20 ans d' expérience, ñii def nañu ay 30 ans. Xam nga, donc képp koo xamante ni manager nga, mun nga intégrer groupe boobu, parce que dañoo am benn groupe. Waaw, da ngay ñëw nga adhéré, xam nga, am sa carte de membre, parce que dañoo am ay carte de membre professionnel, carte yi génn na. Xam nga, chaque fin du mois aussi am na benn cotisation booy joxe, xam nga, parce que déjà nii nii rek am nañ ay bureau fële Sacré Cœur, am nañ fa ay bureau, foofu mooy suñu siège léegi. Xam nga, gars yi rayante nañ ko, muy le président Moustapha Ndiaye, ñu koy féliciter aussi encore une fois. Rayante nañu, jaayante ko ba ñu am suñu siège léegi tak. Waaw, voilà, association des managers du Sénégal am nañ seen siège. Xam nga, boo bëggee ay renseignements, xam nga, wala nga bëgg formation et tout, boo demee tak gars yi dinañ la teg ci code, wan la fi ngay jaar, xam nga, ba nga gën a mën a yokk xam-xam bi quoi. Waaw, parce que ñun moom vraiment ama ubbil nañu ay opportunité yu bëri yu bëri. Waaw, ubbil nañu ay opportunité yu bëri, parce que suñuy grand, suñuy maestro la ñuy toogal chaque instant, ñu ñuy former, xam nga, di ñuy wax seen i jaar-jaar, di ñu jox seen expérience. Te loolu noonu vraiment ñu ngi ciy gis suñu bopp bu baax a baax.
Macha Allah.
Voilà, donc jeune bu bëgg ki embrasser métier bi rek, mun nga intégrer ama. Grand yaa ngi foofu, xam nga, ñu nekk ay borom baax, nekk ay borom xam-xam, nekk aussi ñoo xamante ni yéwoon nañu trop ci baaxee seen expérience quoi.
Macha Allah, macha Allah. Balaa may dugg si beneen point bi rek, dama bëgg maanaam xam le fait que tey nga nekk tey un grand tey manager si banlieue bi, nga xam ne tey jafe na. Te lu mu si gën a neex maanaam mooy tey yow ponkal yi ngay toogal, comme gars yi dañu koy waxee souvent, dañ koy fer, dañ koy for si yow bëy. Gars yi ne grand bi ah maestro yëpp lay toogal. Tey yaa ngi ni seen séminaire bi au niveau international la. Comme tey, mais terewul ne da nga wàccee sa bopp tey ñëw di fréquenter xale yi. Di maanaam fàttewoo sa démb. Ma bëgg rek xam maanaam affaire management bi nan la la duggee tey ba nga doon ko.
Waaw ñaar loolu moom yaakaar naa sunu kii bële, sunu interview bële passé, doon naa ci wax sama tuuti sama parcours quoi. Voilà, parce que ñun ñëpp comme ay boy banlieue lañu, xam nga, te ku ne banlieue xam ne fii gars yi dañ daan rap fii, ah nga dëkkandoog ay gars yoo xamante ne dañuy yëngu, ñii di tëgg ay sabar, ñii di tëgg ay simb et tout. Xam nga, amoon aussi ay copains yu rap, ñu ànd ak ñoom di rap. Ah, sa caméraman bi sax aussi yaakaar naa rappeur la woon, doon nañ bëggante sur le terrain, muy Omar, ah temps Galaxy, tu vois. Léegi noonu lañ demee ba xam nga de dugg ci milieu bi quoi. Déjà yaakaar naa fii benn barak man maa fi njëkk a def ay Oscar, comme Oscar des vacances yi nii, defoon Oscar fii ci école bii di école Sotrac. Xam nga, quartier bu ci nekk ñu jël fa ay groupe de danse, jël fa benn miss, jël fa benn playboy, jël fa groupe troupe de théâtre. Vraiment mu nekkoon lu neexoon ba nii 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 sax gars yi ñi ngi koy laaj pourquoi pas ñu dolliwaat ko pour mën a dundal koñ bi. Voilà, affaire yi noonu lañ demee di dem di dem di dem ba milieu bi, ba affaire bi nekk si ñun, nekk benn genre vice si ñun quoi. Ñu xam ne kat voilà fii suñu yëf la, xam nga, aussi ñoo ngi ciy gis suñu bopp. Ñu ne pourquoi pas ñu dëggal suñu bopp, def ko suñu métier comme métier yëpp quoi. Waaw, di nga métti na nag, métti na, di nga ci dégg lu nekk, xam nga, di nga ci dégg lu nekk, mais damay sant Yàlla baax, sant sama famille. Bañ ma comprendre, xam ne aussi lii bëgg-bëggam la, ndax xam nga milieu bi li ci nekk moom, bu nit ñi di nelaw, yow yaa ngi sur le terrain, soit yaa ngi joué ak sa artiste, wala yaa ngi ci boîte yi, wala yaa ngi ci sur le terrain, wala yaa ngi ci événement yi. Léegi bëccëg bi moom, bu nit ñi di ni ñu koy waxee def seen activité, yow yaa ngi nelaw. Ku comprendre nag mun na jàpp ni voilà kii moom vraiment, xam nga, amul xëy, amul métier, mais yow en personne yaay xam li nga bëgg. Yaay xam li nga bëgg, nga gëm ko aussi ba.
Yàlla fekk si la ci quoi. Sénégalais yi moom, fii ak yaa ngi dox di ñëw nii, duñ la mën a comprendre. Mais nag boo demee nag ba Yàlla def tey Ba arrivé, ñu naa kon li kii lii la bëggoon, ñu soog laa mën a gëm.
Ba arrivé.
Mais yow la personne yaay xam ne kat man lii laa bëgg te lii laa gëm. Nga def ci fulla, def ci fayda, xam nga, nga gumba tëxlu, bañ a déglu kenn. Waaw, yombul nag nga nekk ci banlieue, sa morom yi ñii nekk ay étudiants, ñii nekk ay nangam, te yéen a jàngandoo, defandoo lépp, ñi nekk ay carreleur, ñi nekk nangam, yow ñu lay gis ñaat showbiz. Xam nga luy showbiz, xam nga gars yi gëmuñu ko quoi. Alors que ni xam nga ku ci nekk yaa ngi ciy tedd, ñii ñu ngi ciy gis seeni bopp, ñii ngi ci taxawal ay entreprise ak yeneen ak yeneen. Voilà, métti woon na, mais bon, léegi sant Yàlla bu baax a baax ba nit ñi ñu ngi ñu commencé nangul quoi.
Macha Allah.
Voilà.
Macha Allah grand, macha Allah, waxtaan bi am na solo. Donc comme li ñuy wax rek, tey dafa am loo xam ne daf ñuy jaaxal. Mun naa ne jaaxaluñu sax, mais Sénégalais yi la jaaxal, parce que des fois dañuy dégg gars yi dañuy poser la question, mooy tey entre les managers ak ñi nga xam ne tey ñoom ñooy musiciens yi. Parce que souvent d'habitude dañuy faral di gis musiciens yi, bu ñu amee tey contrat bu ñuy dóor yi, facilement ñoom dañuy dem tukki, facilement tukki daf leen yomb. Mais tey dañuy gis la plupart bu ñuy tukki, seen manager du dem, fii lay des. Et souvent aussi nga gis entre même cachet sax, des fois dañuy am problème entre ñoom. Lan mooy problème bi exactement entre managers yi ak li nga xam ne moom mooy musiciens yi?
Waaw, ñaa affaire yi moom, xam nga, comme li ma la wax sànq rek, peut-être ci ni mu doon dooree la quoi, ni mu doon débuté la quoi. Da ngay ñëw nekk benn ñaa, bëgg a nekk benn waykat, nekk benn waykat. Gis benn grand sa koñ, soit Momo Evans wala Amadou wala benn Gora Mbaye, nga ni ko kat dama bëgg nga manager ma. Léegi da nga bëgg nga jàppale ma. Léegi si jàppale boobu noonu, moom manager la. Au lieu avant ngeen di commencé dara, ngeen def seen benn contrat, doo leen ko def. Moom day ñëw di si jàpp, di dox, di wax, di def moyen, def expérience am. Léegi bu nee ba ci biir nag, ba affaire commencé jël forme, xam nga artiste moom déjà àdduna xam nañ ko. Àdduna xam nañ ko fu mu mënti dem, muy ci ambassade yi wala feneen fu mu mënti dem. Xam nga wane ni kat man artiste la, lii lii laa bëgg, fekk àdduna xam na ko. Moom pour mu génn dëkk bi wala pour mu tukki day yomb, contrairement ak manager bi. Loola waral association bii di ama, sunu président yi ak grand yi créé woon ko quoi, pour au moins artiste bi mën a am benn statut quoi. Xam nga ñu xam ni kat voilà manager bi, plutôt manager bi am na statut, parce que manager bi dafa war a am statut, dañ ko war a jox gëddëm boobu. Dañ ko war a jox gëddëm, mu am kartam, xam nga def ay formation, am ay diplôme am, pour ñu xam ne kat kii manager professionnel la. Fu artiste bi mën a jaar tukki, wala fu artiste bi mën a jaar génn dem ci ay festival wala feneen ak feneen, moom war na mën a jaar fu mel noonu pour dem ci ay conférence, dem ci ay panel, dem feneen ak feneen, pour mën a gën a yokk expérience am. Voilà, loolu nag xam naa moo doon jur yenn genre détails yi. Da ngay ànd ak benn artiste dem ba ci biir, voilà, xam nga tournée am, wala boog benn producteur ñëw jël ko tag wax ak moom. Xam nga da ngay xëy mu ne la ko waaye jël na ma, yow manager bi, xam naa da ñuy xaar ñu dem ñëwaat. Yooyu di jur ay problème wala ak ay frustration yu bari ci milieu bi. Loolu nag moo ñu motiver à ce que ama gars yi créé ko quoi. Voilà, loolu mooy but bi quoi.
Macha Allah. Donc comme li ñuy wax rek, tey grand bi ñaari chapeau la yor. Tey benn chapeau bi c'est un manager. Beneen chapeau bi mën nañu c'est un promoteur culturel. Culture nag ku ko wax ne musique, culture ku ko wax ne théâtre, culture ku ko wax ne art. Culture moo ëmb loolu yëpp. Grand bi aussi nekk si beneen milieu boo xam ne mën nañu ñu bëri sax xamuñu ko, muy milieu showbiz bi. Showbiz boobu nag la ñuy dugg ak moom, parce que question yi foofu bëri na. Tey grand, ñu gis si milieu showbiz bi coow li bëri na. Coow li lu tax mu bëri mooy kenn ku ne bëgg na siw. Kenn ku ne bëgg na ñu xam ko. Kenn ku ne aussi bëgg na wane wu sur le coup pour gars yi mën a xam ne kii mooy diw, ñu koy waxtaanee. Donc avant mooy xuus sax si biir a biir, damay bëgg nga ñëwal ma si li nga xam ne moom mooy en tant que promoteur culturel boobu noonu.
Waaw ñaa, bon, promoteur moom, promoteur culturel la, xam nga, manager la, agent d'artiste la, xam nga, acteur de cinéma la, leneen ak leneen yëpp mooy loolu quoi. Lépp culture la rek, comme ni nga ko waxee. Voilà, ñun ay boy banlieue la ñu nekkoon fii di yëngu ci musique bi, xam nga, ci concert ak yeneen yeneen. Dem ba ci biir, Yàlla may ñu tuuti moyen, ñu commencé indi artiste, di leen joué loo, di leen fay, di leen joué loo. Depuis nag ñu commencé ko def, gis nañ ni sunu public bëgg nañu, dañu koy laaj ba nii nii ci Tabaski bi sax. Boo xoolee foo tourné dañu naan la: "Mais grand, la moo tax defoo événement ci fête yi quoi?" Mais boo xam nga ak sunu travaux yi nii nekk ci tali bi, xam nga événement aussi boo koy def da ngay tenir en compte paramètres yu bari quoi. Voilà, léegi nag munoo def événement, sa public war a jógee fu ne, te fi nga koy defee accessible, day xaw a metti.
Léegi di ku ñu ne nañ xaar rek ba travaux yi yemb, après ñu soog a mën a delluwaat ci événement yi. Waaw, affaire noonu lañu dikkee. Ah waaw, xam nga rek nekk ci milieu bi rek, xam nga gis ni kat lii bu ñu ko defee mën nañ suqali suñu réew. Lii bu ñu ko defee mën nañ suqali suñu localité. Lii bu ñu ko defee war nañ mën a jàppale artistes yi, war nañ mën a aussi jàppale public bi pour artistes yi nga xam ne dañu leen gis ci télévision bi, mënuñu leen gis. Loolu donc moo ñu ci dugal quoi. Mais amuñu ci leneen.
Waaw, comme ni nga ko waxee, comme ñun nag, comme toujours li ñuy wax rek, lu gars yi di lam-laamee, ñun dañuy bëgg bu ñu toogee ak ki nga xam ne tey mu ngi si milieu bi, xam dañuy bëgg a leerlu. Tey ñu gis ne tey bu ñu xoolee milieu showbiz bi, mën nañ ne bëri na coow lool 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 lool. Te yow tey mën nañ ne artiste bu ne liggéey nga ak moom, bëri na artistes yi fi nekk tey ñu leen di coow, jaar nañ sa loxo. Tey ñu bëgg a xam rek en réalité lan mooy problème bi nga xam ne mu ngi am si diggante si showbiz bi, parce que yow tu es un manager nga, en même temps promoteur culturel nga. Tey ñaar yëpp yaa ngi si biir, comme donc lépp lu fa mënta am rek, réalité bi yow mën nga ko xam. Ñu bëgg a xam rek lan mooy problème entre li nga xam ne moom mooy si milieu showbiz bi.
Mais ñaa loolu c'est pas forcément war naa ko xam naa vraiment, mais quand même mun naa tontu ci sa laaj boobu, parce que comme ni nga ko gisee ñun lañ koy gisee. Ah, récemment ni gis nañu ay genre détails yoo xamante ni xam nga am na ci ay genre, am na ci entre ay artistes ak seen i manager wala ay artistes ak seen i label. Voilà, mais xam nga ku ne showbiz moom, des fois xaw ma ni ko nit ñi waxee, contrairement à moi quoi, ni ko nit ñi di waxee, parce que des fois damay dégg yenn gars yi naan showbiz dafa ànd ak coow, xam nga showbiz dafa ànd ak naxante, showbiz dafa ànd ak fenante, showbiz dafa ànd ak nanga. Non, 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 non. Man des fois sax am na sama yenn genre collègue manager wala yenn sama genre copain yoo xam dañu ma koy wax na ma yow mënoo nekk manager, parce que pour nga nekk manager wala pour nga nekk showbiz man, foo ngay fen, foo ngay naxaate, foofu ngay war, foofu ngay nangam. Non, man gëwuma loolu quoi. Man li ma gëm mooy liggéey boo liggéey, booy liggéey na nga ko teg ci yoon quoi. Boo ko tegee ci yoon rek, peut-être yi ma lim nii mun na ci bañ a ñàkk quoi, parce que ku ci nekk da ngay sàmm sa image. Waaw, parce que tey boo taxawee jël engagement wala nga taxaw fen pour artiste bii nii, xam nga kooku Yàlla def affaire bi am fu mu yem, nga jël beneen artiste fen, xam nga peut-être bu yàggee tuuti yow sa image dina yàqu quoi, yow en tant que manager. Man damay wax képp ku may àndal liggéey rek, nañ liggéey ci dëgg quoi, nañ liggéey ci dëgg, nañ liggéey ci ay projet, nañ liggéey ci xam nga programme, nañ liggéey ci benn teg suñu feuille de route, ñu liggéey quoi, am ay objectif, mais pas pour ay naxante wala nangam. Man moom ku may xaar en tant que manager, ku may xaar ci ma lay soobisal, ku may xaar ci ma lay fenal, ku may xaar ci ay affaire maag yow ci kër gele wala nangam nangam, man doo ma am foofu. Donc li may lancé, appel bi may lancé sama collègue manager yi, xam nga.
Mais avant ñu ñëw si appel boobu, gis nañ maanaam problème bi nga xam ne mi ngi am si entre label yi ak artistes yi. Tout récemment am na problème boo xam ne jot na fi am. Ku jël, ku def signé contrat ba pare dem jëlaat beneen avance, ba gis nañ benn individu, bon, su boo ma ko permettre sax mun naa tudd seen tur. Ku su mel ni tey Sidi Diop, problème bi nga xam ne am na ko ba Omaro génn def benn interview lancé problème boobu noonu, lan mooy andi loolu des fois?
Waaw, problème boobu noonu peut-être maîtriser ma ko carrément quoi, comme ni nga gisee laa gisee. Mais des fois comme ni nga wax sànq nga ni diggante label yi ak artistes yi.
Artistes yi.
Waaw, foofu des fois du ñàkk ay problème quoi. Des fois nag aussi ci artistes yi lay doon. Waaw, parce que boo demee ci benn label nga signé fa, ah, da nga war respecter contrat bi. Waaw, boo demee ci benn label nga signé fa contrat bi, bu fekkee yow sa manager wala sa staff wala sa entourage lire nañ ko bu baax ban la signé, ah, yow da nga war a respecter contrat boobu noonu. Mais mënoon dem ci benn label, moom moo la yor, moo lay teg ci axe, moo lay coacher, xam nga lu wax, mooy gérer sa lépp, ba pare yow charte yi ñu teg ak condition yi ñu teg wala contrat bi ñu tegoon respecté woo ko. Foofu moom artistes yi ñooy tooñ. Waaw, bu la joxee contrat da nga war a jox sa staff wala sa manager. Sa manager aussi, c'est pas forcément manager bi war na mën a maîtriser contrat bi, parce que contrat des fois du ñàkk mu am ay dëgg sërëx, mais war nga am benn conseil boo xam ne ni en juridique xaw ma mu étudier le contrat bi ni la kat clause yi kat bëgg naa boo leen ko mënee changer ngeen changer ko, wala si boo leen ci mën a waxtaan ngeen waxtaan si. Mais bul ñëw gis xaalis bi wala yenn condition wala nangam rek nga engagé wu. Loolu mooy jur des fois nga dem ba ci biir, xam nga xam ni kat voilà lii am na exploitation. Après yow da ngay fippu quoi, parce que ku ci nekk yow si talent moo ko yóbbu Suba Teel. Suba Teel aussi seen liggéey moo leen yóbbu fi ñu egg tey. Prince Art wala muy feneen ak feneen, seen liggéey tey si tey moo leen yóbbu fi ñu egg tey. Donc mënuñu dem sans ñoom. Sidi mënul dem sans Suba Teel, Suba Teel mënul dem sans Sidi Diop. Mën nañoo ànd ñu toog waxtaan. Sidi bu fa jógee day dem xooli feneen rek, Subatel aussi bu fa Sidi jógee, dañuy dem xoole beneen artiste rek. Donc pourquoi pas ñu toog waxtaanaat, tëju waxtaanaat, xam nga, trouver ay consensus, xool bu baax seen contrat bi kat lii la woon. Au moins bu fekkee ne Sidi moom moo wax ci yoon, ñu ne ko kat booy, xanaa yow lii la woon contrat bi bu baax a baax, wala sa staff xanaa wax ñu ne léegi-léegi la contrat bi kat li nga def nii bokk ci woon moom au moins.
Mais loolu, est-ce que manager bi tamit amu si part?
Si, manager bi mun na ci am part de responsabilité, ah waaw, mun na ci am part de responsabilité. Xam nga des fois ñaar dafa am ay erreurs yu am. Des fois dafa am artistes yoo xamante ni dañuy am benn manager. Exemple, benn Ndiogu Mbaye moom moo yemoon ci di manager am, mu dem ba ci biir mu signé soit benn Subatel wala benn Prince Art. Léegi tey sax gis nga moomoo boobu noonu, boo xefee bu fa nekkoon kilo, benn livre la fay nekk, te loolu du yoon, loolu du yoon. Mun nga signé si label, mais n'empêche sa manager moom moo war a continuer gérer groupe bi. Mais seulement nag booy léegi ñoom évolution lañ bëgg, ñoom évolution lañ bëgg, tak staff ñëw na rek, waaw, mooy loolu, dañuy dem wéeru. Te loolu moom vraiment bëggul yomb laa ko tuddee quoi, ak ñàkk gëm sa bopp. Staff ñëw na rek, man dama daw wéeru gaaw, comme man j'ai pas les moyens wala mënu ma lii, mënu ma laa. Non, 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 artiste nga, da nga war di créer, da nga war di innover, da nga war di jël ay risques comme ni ko Wally Seck di defee, keneen ak keneen di ko defee. Du dara, Wally Seck du dara, dàqu fi way benn booy, gënu fi jantal benn booy, mais da leen a gën a gëm boppam, ëpp leen fit, du leneen. Ah, soo bi lañ nekk, gëmal sa bopp, artiste nga, yaa dem ba ni artiste nga, gëmal sa bopp. Gëmal sa bopp, nga liggéey, nga bind, ñu moytu ay buzz. Boo nekkee artiste da ngay jéem a liggéey carrière, mais pas ngay liggéey ay buzz. Buzz lu temporaire la. Mu jaar. Non, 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 liggéeyal carrière, liggéeyal ay carrière loo xam ne boo demee au sommet, loolu moo lay téye foofu noonu, moo lay maintenir, comme ni ko grand Youssou Ndour defee. Youssou Ndour ñaata waykat la fi doon waye ndool? Ñaata waykat bari woon na.
Te ñëpp bàyyi na leen.
dem ba Waaw, dem ba ñu leen ñuy tëkkale diw ak diw. Aliou Mbaye Nder toll woon na guddi yoo xamante ne dañ ko doon tëkkale ak Youssou Ndour. Bu Youssou Ndour génnee lii, mu génne nangam, xam nga, bu feesalee mu feesal. Mais lan la woon? Youssou Ndour dafa leen a gën a teel a comprendre milieu bi. Mooy dañ ne bërët mu staff bu baax. Te loolu man à part Youssou Ndour, ci Wally Seck dong laa gis affaire bu ñu nee bërët utal staff bu baax. Talent kese doyul.
Encadrement dafa am solo.
Waaw, encadrement dafa am solo. Kër sax boo amul kilifa day am ay débordement. Kër sax boo amul kilifa ñaa day am débordement. Xale bee mun na jaar mel ne kii jaar fee, kii watu defi dégradé, mbër mi judd fee, diw judd fee. Xoolal, kër day am kilifa. Waaw, boo nekk artiste nag ni bërët, loo mën a way mën a way, loo jantal jantal, loo am talent am talent, utal staff nga wéeru si ñoom. Staff mooy sa gàllaaj. Tey say bu ñu doon ñëw di la fay benn 5 millions, bu ñu la woowee ni la kat diw dama bëggoon nga tëgal ma benn concert kat dangam, boo leen nee xaar ma jox leen sama numéro manager, ñoom bu ñu yaakaaroon fay la benn 5 millions, après dinañ calculer kooku manager bi la kat nañ fay benn 10 millions. Te artistes yu bëri comprendre duñu loolu. Affaire yi au moins da ngay gëm sa manager.
Mais y a des normes à respecter.
Ngeen ànd ngeen liggéey. Am na kat contact yoo xamante ni manager bi c'est pas forcément mu am ko. Yow artiste boo ko amee, jox ko ko mu dolli ci carnet, sa intérêt la. Mais booy yi dañu bëgg di liggéey ak manager yi, xaw ma dañ leen wóoluwul, xaw ma dañ leen a yéenewul, doo comprendre. Loolu waral des fois tension yi wala yenn genre détails yi di am ci soit ci artiste ak manager am, wala des fois loolu mooy tax yenn booy di dugg ci erreur yi seen diggante ak label yi. Mais label moom boo ci nekkee ba nga jox la contrat, nga lire ko ba signé, charte yeeg conditions yeeg yëpp da nga ko war respecté, wax dëgg fa Yàlla.
Waaw, jërëjëf grand, dégg nañ kàddu yi. Mais grand, man li may faral di wax rek, ñaala leader ku toog ak moom doo ragal, te dafa mel ni sama question doo ko ragal. Dama bëgg nga xuusal ma bu baax a baax si li nga xam ne moom mooy milieu showbiz bi, problème bi nga xam ne mu ngi fi am. Parce que tout récemment dégg nañ kàddu yi nga xam ne Omaro génne na ko. Omaro moom dafa sañ wax, wax na, parce que nee na carrément Sidi Diop workat la. Mais lan mooy problème bi entre managers yi ak musiciens yi, artistes yi? Parce que souvent damay gis dañu naan musicien bi war na ba si lamb bi sax dañ koy gis des fois day am manager bi taxaw ne carrément kii diw daf maa wor. Lan moo tax chaque fois rek musiciens yi di wor? Lan moo tax yéen tamit toujours rek ngeen di ñaawlu loolu? Est-ce que tamit réellement seen liggéey yéen daf ngeen ko lu tax ñu leen di wor? Lan mooy problème bi exactement? Mais xuusal ma grand, bu ragal, ñaari leader ku toog ak moom doo ragal. Ñëwal ma si foofu.
Monsieur Niang, sa question boobu am na solo bu baax a baax. Yaa ngi koy posé nii sax, mais vraiment question bu am solo la. Mais ma laaj la benn affaire ñaa, mos nga dégg ñu ne manager bi war na artiste bi?
Moo tax ma laaj la question bi.
Non, dama laa laaj.
Artiste rek laay dégg ne war nañ ma.
Jeex na.
Luy problème bi?
Mosoo dégg ñu ne la manager bi war na artiste bi? Mosoo ko dégg. Artiste kay mooy dem ba ci biir. Mais nag dañ leen di comprendre fii, ku ci nekk Ku ci nekk solo nga évolution.
Ku si am laaf naaw.
Peut-être tey, comme li ma waxoon l'autre jour rek, man Mun naa laa jëlee point A, point B ba point C, man kat fii laa mën a yem. Benn góor mbay ñëw jëlee la point C ba point E, mooy loolu.
Yem ak yow foofu.
Waaw, xam nga, évolution la quoi, étape par étape. Parce que fii kenn ñaanul Yàlla rek, xam nga, ànd ak benn waa voilà.
Nekk si benn niveau rek.
Te aussi ñun aussi dañ koy nangu. Ñun ay manager professionnel la ñu, dañ koy nangu. Waaw, gëmuñu ni kat ñun ak artistes yi ñu ànd ba ñuy dee, loolu mënul nekk. Loolu boo ko defee da ngaa égoïste. Nit ki da nga koy nangul, parce que ku ci nekk bëgg na évolution ci àdduna am quoi. Te aussi ku ci nekk xam nga fan nga war a mën a yem. Mais nag ñaa pour muy leer, mosoo dégg ñu ne la manager bi war na artiste bi.
Loolu moo ma jaaxal.
Waaw, loolu nag du question de artiste.
Lu tax artiste bi war?
Non, loolu du question de artiste, du question de manager bi, question, xam nga, question de doo ci doomu aadama bi la rek. War moom baaxul ci dara. Waaw, nit ku baax doo war. Même sa manager boo leen ànd mu dem ba ci biir nga xam ne kat kii kat vraiment mi ngi jéem, mi ngi góorgóorlu, fii la mën a yem. Mais woo ko, ngeen tëj si biir nekk, ngeen tëj si biir nekk, nga ne ko: mais gain, buñ naxante quoi, affaire yi, musique bi war nañ see mën a am lu ëpp lii. Yow kat jàmbaar nga, depuis sama début carrière ba léegi gis naa ne yaa ngi sacrifié wu, yaa ngi reyante, xam nga, di xool voies et moyens pour ma mën a jëm ci kaw. Mais daa mel ni nag war na, c'est le moment ñu dem xooli ku ñu ëpp carnet d'adresse wala ku ñu ëpp expérience pour mën a yóbbu feneen. Loolu manager boo ko wax, Yàlla xam na ne dina la d'accord naa ak yow.
Dana xam ne bëgg nga lu baax.
Xam nga, yeewi la coow bañ a jub. Mais bu fekkee yaa ngi ànd ak manager bi ngeen liggéey, yow ngay suufu ci ginnaaw dem di gis Masamba naa ko ñaakat kaay nga nangam ma, loolu après nit ki day gis frustration. Te nag gis nga ñaa artistes yi nañ moytu àqu manager yi di leen dal. Loolu moom dama koy wax mu leer nañ, artistes yi nañ moytu àqu manager yi.
Dëgg.
Ñaa moytul ma nit ku bàyyi yitteem di la guddil, di la bëccëgal, di daw, di la créer ay événement, xam nga, di la lijjanti ay contrat, def lu ne. Ay mbokkam di ko si waa, ay mbokkam di ko sikk, ay ñeneen ñeneen di ko sikk.
Nga xëy un bon jour rek war ko.
Yaa ngi dégg, nga xëy un bon jour rek mooy loolu. Moytul àq boobu noonu, àq dafa am, ça existe. Ku yaakaar ne àq amul wala naa, non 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 non, moytul loolu.
Dafa leer.
Booy nañ moytu loolu. Nit buy sonn ci yow, au moins nga reconnaissant. Waaw, góor taxul góor doon góor, mais tax na góor au moins doon jàmbaar.
Góor doon jàmbaar.
Xam nga, nit ki buy liggéey, au moins, xam nga, le maximum, le minimum de reconnaissance. Xam nga, le minimum de reconnaissance, nga ne ko: grand kat vraiment, xam nga, affaire bi mi ngi nice quoi. Xam nga, grand kat vraiment, xam nga, affaire bi mooy loolu. Mais da ngay yor sa artiste di ko coacher, Yàlla xam na ko, bu toogee ci télévision sax iñaan naa tudd sa tur, di tudd ñeneen, ñu koy may ay dàll, di ko may ay yére.
Mais loolu soxor la wala lan la?
Non, peut-être mun naa ko,
Ki ngay liggéeyal, ki nga xam ne tey yaa ko xañ léppam.
non, mun naa ko bañ tuddee soxor sax, peut-être incompréhension la rek, wala boog ñàkk kii la rek, ñàkk xam laa ko mën a tuddee rek. Waaw, wala boog peut-être seen xel ay fattu. Mais bëri na samay collègue manager wala ay gars yoo xamante ni ñu ngi ci milieu bi, lu mel noonu ñi ngi koy kii quoi, ñi ngi koy métti lu
Mais est-ce que de ton côté yow, problème boobu noonu mus nga ko jànkonteel? Ban artiste moo la mus a war yow?
War?
Yi jaar si yow. Parce que yow moom xam naa ne moom artiste fi siiw yëpp jaar nañ sa loxo.
Non, man moom du artiste. Non, man moom war moom, man moom ñëpp a ma war. Ñaa ñaa man sama maam rek moom waragul.
Artiste yi fi jaar yëpp.
Man ñëpp a ma war ci àdduna, ñëpp a ma war.
Déet waaye bul tax ma lim turu artiste yi.
Non, jarul li. Man sama maam dong laa xam ni moom moom waragul moom, mais ñëpp a ma war, tout le monde. Su may ànd ak yow, su may ànd ak yow sax damay préparer psychologiquement que ni bon, pas nag may war sax, que ni xam nga du ñàkk ay détails am.
Ah, mais loolu danga may war.
Waaw, man j'ai reçu assez de coups, moo tax lu mën a ñëw du ma bett. Moo tax yii nii nii man safuma. Artiste man ñeme naa ànd ak yow tey tey tey, suba nga jaar ne ma jaar ne, aw ma complexe boobu. L'essentiel mooy man gëm naa sama bopp, gëm naa, xam naa aussi mën naa li may def. Loolu kese la.
Dëgg la. Dëgg la.
Affaire yi mën rek la de, mën rek.
Dëgg la.
Yow mën na li ngay def rek, le reste moom mooy loolu.
Dëgg la.
Waaw, mais nag am na boo yoo xamante ni peut-être boo nekkee si ñoom wala booy ànd ak ñoom sa mën du feeñ. Waaw, ndax boo ñëwee bëgg leen teg ci code rek, ñu ne kat nii laa bëgg ngeen doxee ko rek, coow day am. Waaw, après nag yow boo nekkee complexé, da ngay liggéey ak ñoom ci cafouillage nii rek, ci nii rek, dans la kii, dans la foulée. Lu mu def nga bàyyi mu jàll.
Dans la foulée.
Après yow, non non non, man du ma def loolu.
Ok.
Ndax dafa am say collègues yu taxaw di la xool. Parce que ñun ñëpp suñu association boobu noonu ay manager dong nga fa nekk. Kii manager Youssou Ndour ak Omar Pène ak Yoro Ndiaye ak ñëpp nga foofu. Waaw, donc yow boo defee yenn erreur yi, balaa dara di xew ñoom ñoo lay njëkk a woo. Wala boog sa artiste bu defee yenn erreur wala yenn failles yi wala yenn gag yi, gars yi ñoo lay njëkk a woo, ñu la xanaa booy ba mu def lii nekkoo fa woon, wala xanaa ba booy bi def lii foo nekkoon. Donc amuñu droit def yenn erreur yi. Te ñun on a été très bien formé, suñuy maestro ñoo ñu formé.
Waa am suñuy partenaire ñu ñuy indil ay coach yu taxaw, ñuy formé ci côté yëpp nag. Am na ñaata diplôme la ñu am ci affaire ci management. On a été très bien formé. Donc man pour nga war ma man gëw ma loolu. Man liggéey moo ñuy boole. Artiste bu may autant laa daan def. Temps may nekk amateur. Mais léegi professionnel la.
Macha allah.
Waaw, da ngaa ñëw man la kat waaw mën naa laa jàppale, jël sama xaalis di ci def sama temps, sama énergie. Mais léegi da ngay ñëw ñu def contrat. Ma génn sama pourcentage. Bu dee 5000 daa laa lay wax, sama commission da ciy génn. Xaaruma leneen. Parce que loo am sa kër ngay yóbbu.
Waay waay, la famille waay.
Man aussi lu ma yóbbu sama kër laay wut.
Jërëjëf grand bi, macha allah, waxtaan bi am na solo. Donc dañuy faral di wax rek, lépp buñ ko naree wax duñ fi jógee. Donc balaa ñuy tàggatoo rek, dañuy ñëw si li nga xam ne moom mooy sama dernière question. Dernière question bi nag damay ree sax parce que si mbedd bi laay foree ñëw andi. Mooy événement yi nga xam ne dañ ko doon gis si banlieue bi, mu nekkoon lu am solo parce que mun naa ne grand bi événement yooyu yaa ko tàmmaloon gars yi. Chaque année dañ doon gis artiste bu ne jaar na fi. Fii képp ku fi ñëw Momo Events yi ngay dégg. Toog nañ fi benn 2 ans yoo xam ne artiste gëj na fi ñëw. Léegi si kaw gëj a ñëw artiste boobu, lu ne dégg nañ fi, dégg nañ ne Momo de un amatul xaalis. Man dégg naa sax ñaari oto yi nga yoroon jaay nga ko. Donc gis nañ aussi tamit sa pare-brise toj nañ ko. Gars yi aussi ñu ngi naan sa potu ndaal bi nga xam ne si nga doon naanee sax këpp nga ko. Momo, lan mooy problème bi? Momo dafa amatul xaalis, wala Momo dafa am problème ak artistes yi, wala Momo lu mu mënoon daf ko mënatul? Lan mooy problème bi? Waaw, du ñaan nag mooy wax, mais comme gars yi dañuy poser question rek, question boobu dama koy for ñëw andi ko jox ko ki nga xam ne moom mooy Momo, mu leer ñu si. Te encore une fois gars yi yóbbante nañ ma, nee nañ ma nomm nañ affaire yi. Lu mu gën a gaawee bëgg nañ ngeen andil leen li nga xam ne moom mooy programme. Comme moom ñu ngi lay déglu.
Ah mais ñaa ku daanu kay waroo kii. Koo yaakaar ne dafa daanu kay.
Ah waaw, non non non, ñii dañuy wax fii, ñi xam nga gars yi moom ñëpp duñu boole yàq, ñii dañuy yàq, ñii ñuy defar.
Waroo xaar ci moom événement.
Mais moom oto yi nga jaay laa bëgg a xam, sa oto yi.
Mais est-ce que gars
Mais jox ma sama wàllu bokk si pourcentage yi gars yi.
Ñaa te nga dañoo wax si wax émission bi ñu bàyyi oto yi.
Waaw, ah mais gars yi ñoo ko yóbbante de.
Waaw, mais bon, yaakaar naa sant Yàlla bu baax a baax. Retaan na nga ma bëgg de instant bii nii da nga maa déconcentré sax. Mais bon, sant Yàlla bu baax a baax, di remercier xam nga ak sant population bi nga xam ne mooy population banlieue bi. Xam nga di gis naa seen taxawaay ci man quoi, seen soutien ak yeneen ak yeneen. Waaw, ndax chaque jour wala foo romb ñii ñu ngi lay encourager, ñii lay féliciter. Waaw, du ñàkk nag am ay benn benn yu mel ne Moussa Diop yu lay sànni xeer.
Xeer yi.
Waaw, naan la saa dafa daan wala leneen, mais bon mooy loolu, business la rek. Waaw, business moom des fois nga gagné, des fois nga perte.
Waay waay waay,
Waaw, boo xoolee sànq maa ngi koy souligner ci kii bi. Peut-être nee naa la sànq événement boo koy préparé, paramètres yu bëri da ci war tenir en compte.
dafa laaj ay paramètres.
Voilà, xam nga mënoo aussi sa public ñoo ngi fépp ci banlieue bi te sa fi nga defee sa événement peut-être accessible. Boo xoolee ak travaux yi nga xamante ne moo nekk ci route nationale 2 bi jëm route kii, route des Niayes, romb Malika, Yëmbal, Thiaroye ba Kër Massar et tout, dafa nekkoon xam nga sous travaux.
Kër Massar.
Gis na ni sax vraiment gars yi instant bi nii ñi ngi góorgóorlu. Ñu leen di ñaax di leen ñaan vraiment ki nga xamante ni mooy sunu maire bu bees bi, muy le maire Babacar Ndaw. Xam nga ñi ngi koy wax dal ak jàmm. Xam nga gis nañ aussi même toog nga fi même pas 3 mois, gis nañ ni affaire yi mi ngi avancé nànk-nànk, mi ngi évolué. Waaw, donc ñu ngi lay ñaax sa tànk fi nga ko teg foofu la. Déglul say conseil, gën a jege askan wi, xam nga liggéey. Waaw, parce que liggéey la ñuy xaar ci yow. Gis nañ nag vraiment ba nga ñëwee yàggul, mais affaire yi mi ngi avancé. Waaw, ñu ngi leen di ñaax bu baax a baax. Ba pare aussi ñaax boo xoolee ñun Yëmbal dañoo am ay défaut de kii quoi, de place boo xamante ni mën nañ fa tëgg événement.
Place publique.
Boo xoolee ay centre gala lañ doon joué wala CREPS ba. Te boo xoolee centre gala ak travaux yi nii accessible woon, benn benn voie moo fi amoon. CREPS aussi boo xoolee dafa xaw a ginnaawee. Donc ci côté boobu aussi suñu autorités yi ñu ngi leen di ñaan bu ñu mënee defaral ay place publique yu baax wala boog ay lieux yoo xamante ni dinañ fa mën a tëgg suñu événement, au moins dina ci baax quoi. Parce que des fois boo amul yenn moyens yi, comme ni ko gars yi waxee, boo daanoo wala amatoo yenn moyens yi.
Mais oto yi dëgg la, oto yi nga jaay. Waaye non, parce que loolu tamit foog mu leer de, oto yi moom foog nga wax si. Ak lan moo toj sa pare-brise oto tamit, loolu lan moo ko andi?
Ay clando. Non, pare bi oto yi da nga damaa yeewu rek comme ni nga kii comme ni ko ñëpp déggee, damaa yeewu ñëw gis mu toj. Mais bon, sant Yàlla.
Da ngaa yow ñëw fekk mu toj.
Waaw, sant Yàlla rek. Loolu peut-être lu war a am la rek, kenn mënu ci dara. Damaa yeew.
Après si nga ko jaayee quoi. Waaw, non, leeral ma si jaay boobu parce que gars yi dañoo bëgg a xam ndax parce que dégg naa sax ñu ne Momo léegi mu ngi du taxi la doon dugg, mais léegi bàyyi na taxi sax, mu ngi si tataay ngay buuxante. Donc loolu lépp bëgg nañ xam.
Non, dañoo bëgg a xam lu leer rek, parce que Thiaroye Yeumbeul TV moom, xam nga, télé askan bi la.
Mais ñaa yow ñaa yow Ñaa yow, da ngaa ñëw pour yàq sama kii wala da ngaa ñëw pour def ma interview?
Donc lépp luy leer rek fii lay leere. Non, wax naa la ne sama dernière damay foweere ñëw
Mais yow, sànq ba may wax, sànq ba may wax, moom yëpp da nga ni moon yow dañuy kii, dañuy waxtaan ci seen activités yi ak affaire management bi quoi.
Kooku mënul ñàkk, mënul ñàkk, mënul ñàkk, ndax kooku moom foog ma indaale ko, ndax gars yi ñoo ma koy yóbbante.
Waaw, mais xam nga rek ñaa, ñun moom ay doomu banlieue la ñu, duñu sax doomu Yëmbal, doomu banlieue la ñuy wax. Parce que waaw, ñun peut-être suñuy activité pour Sénégal la, pour àdduna, loolu la ñuy ñaan. Waaw, parce que ñun limité wuñ ci benn côté. Waaw, limité wuñ moom, wax dëgg Yàlla, te aussi amaluñ suñu bopp àpp. Ay ñun fii lañu yam, non, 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 ñun suñu bët teg nañ ko fu kawe kawe. Peut-être nag ay ndaw lañu, mooy peut-être nekk gu fi. Xam nga, jàppale bi aussi nekk gu fi. Peut-être moo tax, mais suñuy bët peut-être am na fu kawe fu ñu ko teg. Voilà, di lancer aussi appel comme li ma la wax léegi rek, suñu autorités yi, bu ñu mënee defaral ay espace wala ay salles yoo xamante ni au moins, xam nga, ñun ñi nga xamante ni ñu ngi ci côté culture bi, xam nga, dina ci mën a gis suñu bopp bu baax a baax. Parce que vraiment am nañu ay défaut salle, amuñu ay salle. Waaw, amuñu ay salle yoo xamante ni vraiment suñu événement dinañ ko fa defee. Mais xam naa ak le nouveau maire là, Babacar Ndaw, moom vraiment moom gëm naa ni incha Allah rabbi dinañ gis suñu bopp bu baax a baax a baax ci côté boobu. Voilà.
Comme da nga bañ a wax si oto yi, ma bàyyi la nga def sa tàggatoo rek. Bu ko defee ñu mën a jeexal waxtaan bi, parce que bu ñu ko toppee xam naa duñu fi jógee.
Waaw ñaaw ma affaire oto yi moom, sa waay, oto moom dama dégg benn jour Wally Seck di ko wax quoi, xaw ma dafa jëndoon benn oto, xaw ma benn chaîne bi mu jënd récemment, xaw ma ñaata million. Am benn journaliste bu koy interviewé, naat ko chaîne bi xaw ma 32 millions, xaw ma ñaata, est-ce que cherul? Mu ne ko chaîne bi xar du ko takk, nag du ko takk. Waaw, oto yi aussi pour ñun la. Mosoo gis benn fas buy dal oto. Mosoo gis benn jinax buy dal oto. Oto yi pour doomu aadama yi la, teraanga la rek. Comme ni ngay amee portable, amee ko benn montre, amee ko nangam, amee ko benn caméra, ay moyen la rek. Boo demee ba sa business nga laaj ni kat, mu laaj ni kat da nga war a jënd oto. Xam nga, boo ko amee da ngay jënd, boo ko amul da ngay dugg ci super yi wala car rapide yi wala tata yi di mbëkkante. Loolu la woon rek. Oto yi Non, oto yi moom xéewal la woon rek.
Daal yaa ngi mbëkkante daal.
Bu fi jaaroon. Te yaakaar naa ne yeneen xéewal yu gën a mag yooyu ñu ngi ñëw.
Incha Allah.
Te bu mu la bett sax bu ñu nee moom jet privé ba ne.
Waaw, loolu moom du ñu bett. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf mbokku internet yi. Tey lii leen andiloon si seen émission Time Star, mu star bi ñuy seet si yoom tey, mu nekk star boo xam ne kenn dootu ko présenté dans le milieu, mu nekk un promoteur, un grand promoteur culturel, en même temps nekk aussi un grand manager, donc du Momo Events. Avant tout d'abord dañ koy jaajëfal parce que tey nu ñu ñëwee si këram, waaw, yaa ma gën a xam, yëgluwuñu, dañoo ñëw dugg fekk ko ñuy dallu, ñu fëggu ko parce que amul temps, noonu lañ mën a def pour jot ko. Donc moom aussi dañ koy jaajëfal bu baax, di jaajëfal ki nga xam ne moom mooy sama caméraman boobu, ah, di Omzo Omar Bass série Mam Fatou, ñu ngi koy jaajëfal bu baax, di ñaanal ki nga xam ne aussi moom mooy sama caméra woman boobu du Kumbis, ñu gën nga xamee si Ndeye Maguette, moom it mu tane ak jàmm. Waaw, maa ngi lay ñaanal bon rétablissement, di leen wax dama leen ñu jox dox daje ba beneen yoon ak seen yeneen émission Thiaroye Yeumbeul TV ñaanal leader. Jaa ngeen jëf.